Seydi Jamil, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant teg ci di leen gërëm. Ku fekkee jotaayu Alquran am ngërëm, ku fekkee jotaayu Alquran am ngërëm. Salaamun alaykum ñun waa daaray Seydil Jamil, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant teg ci di leen gërëm. Ku fekkee jotaayu Alquran am ngërëm, ku fekkee jotaayu Alquran am ngërëm. Ñu ngi nuyu suñu yaay ak baay tam, di leen wax ni dal leen ci jàmm ak salaam, di leen wax ni dal leen ci jàmm ak salaam. Di nuyoo salaamun alaykum ngërëm, mag ak ndaw, jigéen, góor, monsieur et madame, mag ak ndaw, jigéen, góor, monsieur et madame. Ahlan wa sahlan ci ëttu ngërëm, ci kër daara Seydil Jamil, dal leen ci jàmm, ci kër daara Seydil Jamil, dal leen ci jàmm. Jotaay bi rafet na te nag sant nañ, di ñaan Yàlla fay leen te may leen ngërëm, di ñaan Yàlla fay leen te may leen ngërëm. Ñu ngi sant sun Ustaas Cheikh, am na ndam, di ñaanal élèves yépp wér ak ci ndam, di ñaanal élèves yépp wér ak ci ndam. Fa shukran wa hatta likunna al-jahim, ba beneen yoon ci barke Furqaan bi salaam, ba beneen yoon ci barke Furqaan bi salaam.